Nangam sa baay nangam, te yow leer na li ñuy wax ci sa baay dara du ca dëgg. Kon war ngaa génn jëflante kay tuumaal sa waajur loo xam ne yow ñeewoo ko ci waajur yow, ndax mun la ko gën a xam. Sama baay ma jur, moo ma yar, maag moom suba ngoon guddeeg bëccëg. Léegi yow ma ca mbedd ma nga xam ne mosoo yendoog moom, yow yaay ñëw bëggal ma jàngal kan mooy sama baay. Lii xel nangu na ko. Sàkkaa xam-xam nag gars yi loolu lañ bëgg. Siyaare woo Cheikh Moussa, mosoo koo gis, wëlbatiku gëmoo ko, wóoluwoo ko, bëggoo ko, nga xam ne ku la déglu mbañeel lay gis. Léegi nga ne yaay jàngal nit ñi kan mooy Cheikh Moussa, yaay xamal nit ñi lan la woote, te njabootu boppam nekk fi, ñum yaral boppam nekk fi, ay taalibeem nekk fi, gëm ko, wóolu ko, gëstu ko, nga xam ne seen dund boo ko xaajoon xaaj ba yépp gëstu Cheikh Moussa la ak li mu woote lan la di ko dund. Yow nga ne yaay ñëw taal sa live di leen xibaar ne Cheikh Moussa li mu yor baaxul, te ñoom ñoo xam ne li ñu yor ak a baax, te ak a nga koo soxla sax, ndax liy wane ne soxla nga ko mooy yaa ngi wax luy wane ne soxla nga ko, yaa ngi jëf luy wane ne soxla nga ko, parce que jëf ji bu dëngee Cheikh Moussa lu koy jubbanti la yor, kàddu gi bu dëngee Cheikh Moussa lim ñu jox lu koy jubbanti la. Moo tax ma ne li ñuy def dàquñu ko. Taal sa live di wax lu bon kese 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 jëme ko ci sa mbokkum jullit, ku ne ko man di saaga yaa ngi ci xel yi, di saaga yaa ngi ci xel yi fees ci dell, waaye nag xol lañ yar tàggat ko du ci leeru Yàlla ba làmmiñ jomb na koo wax. Waaye saaga yaa ngi ci xel yi de fees ci dell nag, waaye tax mënuñ koo wax. Cheikh Moussa lañ dajeel mu yar ñu, tàggat ñu ci biir ak ci biti, ñu xam ko bu wér. Su ko defee nag kay wax ci moom safaan, moom la ñuy xam ne soxla na ndimbal, te bu ca jógul àq dana ko dal. Benn borom xam-xam day wax ne nitu Yàlla day ànd ak lu koy faral di ko fàddal, li koy faral di ko fàddal, bu koy jëfal du ko tàggu, parce que dafa baax. Martaba bu fekkoon day tàggoo, kon martaba du dal ci kenn, ndax góor Yàlla yi foo leen natt ci mbaax weesu nañ ko. Góor Yàlla bu àgg ci toolam ñor, mu bàyyi ko fa ak mbay ni mu méttee ngir picc yi mën cee barkeelu. Cheikh Moussa ngi nii de, jub sa tool gis ku ciy sàcc nga ne làqu leen ba mu noppi, ki àgg fii ci mbaax ak defaru. Yàlla dénk la wërsëg, wërsëg wi ngay jël di ci jox say taalibe laa la wax, taalibe moo war a jox sëriñam. Cheikh Moussa da daan dimbali ay taalibeem, di leen taxawu ci saayir ak ci baatin, gindi la ci Yàlla bëgg a gindeeku, defar sa diggante ak sa borom ba mel ni mu war a mel, bëgg a yëg ne mel na ko. Sëriñ bu xamlewul Yàlla lana ko war, sëriñ bu àggaleewul ci Yàlla lana ko war. Gis nga xeeti leeral yii moom la gaa yi bëggu te dégg, parce que bu leeree dana bëri kuñ jàpp te fekk ne moom daa waroon a jàppe ji. Dafa bëri kuñ jàpp te moom miñ jàpp daa waroon a jàppe ji ngir am ku ko dimbali, waaye kenn warta wéeru ci moom parce que matu ko. Léegi nag bu ñuy leeral ne dafa am ci sëriñ si ñoo xam ne waruñoo doon yi sëriñ, ay taalibe lañ waroon a doon ni seeni taalibe wuti sëriñ bu leen defar, mais sëriñ bu matul sëriñ dana ko neex.